Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kullu kuy bare way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike. Mumexe waalo. Yande mbaro yutu fanandike.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, demaan mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, seen mbégte rek mooy suñu yitte. Loolu moo tax la Bantamba TV def déplacement ñëw fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Géejawaay nag, su ma leen ko waxee, tuddal leen làmb, seen xel dem ci ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye, ah, seen xel dem ci Sa Thiès, seen xel dem ci Lac de Guiers et tant d'autres. Géejawaay bëri na ay champion yoo xamante ni Mathia Parara, ah, Maguette Seck, ñoom ñëpp fii la ñuy yeewoo. Waaye ci biir loolu daf ci am benn phénomène boo xamante ni booy bu doy waar la, booy boo xamante ni non, fi mu nekk nii ub na làmb nag, ndax ku bëri ki nga xamante ni moom mooy général bu Malika, daan ko avec la manière te stade Iba Mar Diop, bés boobu dootuñu ko fàtte. Loolu rek doy na doon champion. Mais maa ngi lay nuyu. Digganteem ak Tapha Leer, bés boobu, jël boobu neexul ba neexul, mais ndaanaan nga nag.
Waaw, Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, waaw, di sant sama sëriñ bu baax a baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di leen sant bu baax, di sant sama mag yi, waaw, ñoom papi Ismaïla, Alioune Ndiaye, waaw, sama mag yi jigéen Mbaye, mama, ñëpp, ah, bàyyiwuma kenn, di sant képp ku may jàppale rek, maa lay sant bu baax a baax. Ñoom Landing, maa ngi koy sant bu baax, day sonn ci man. Matar, ah, sama xarit yi may àndal ñoom ñëpp, Gànna, Góora, Pata, yéen bu diis ma nga ñëpp, waaw, di sant tamit la Diop bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, ak Aziz Ndiaye ak Babacar Ndiak, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp, ah, maa leen sant bu baax, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
Mais sa digganteeg doomu dàngu lan la? Sa digganteeg doomu dàngu, dañu dem ba ci biir làmb boole na leen. Ku ne xam na ni combat boo la boo xamante ni ak lu làmb dañ ko yàqamti woon. Début bi waxante ngeen lu ne, ngeen dem ba ci biir, ku ci nekk di raayal moroomam ginnaawam. Lan moo xew? Da ngeen a gisante wala da ngeen wootante téléphone waxtaan, xam nga, wala kenn ki dafa ragal ki ci des, wala il faut que loolu mu leer.
Non, même pas. Non, làmb moo ñu boole. Yaa ngi comprendre? Tey làmb dem na ba boole, bëriwuñu. Yaa ngi comprendre? Mais bu ñu làmb boolewaatee, dañuy reyante, dañuy bëri max moom. Du amuñu xaritoo suñu diggante moom, dañoo am jàmm. Yaa ngi comprendre? Mais du question du ay xarit. Làmb moo ñu boole, làmb boole na suñu ko tàqalikoo nañ en dañuy nekk di ennemi, di xeex bu xuloo ba léegi, waaw. Mais bu ñu contrat boolewaatee, dañuy xam ne dañuy xaritoo wala xaritoo ñu.
Mais bu leen contrat boole waatee, gëwma ni sax di ngeen bëri, ndax contrat bi daf leen a boole. Ah, ngeen war a bëri le 4 juin, ngeen dem ba ci biir ñu ne combat boobu noonu xaw ma lan bu ngeen bu promoteur bi régularisé wul, régularisé na sax combat bi, maanaam affaire reliquat ngeen di wax ak yu kenn xamul, bu amul bésu le 4 du ngeen ko bëri. Ñu dem lijjanti leen bésu le 15 août. Lan moo tax 15 août bi mënu leen ko maintenir pour sauver lamb jooju? Parce que lamb jooju amateur yi dañ ko bëgg.
Mais xam nga du su ñun, xam nga ñun, yow kii Baye Balla, ay nit boo leen tëggee da nga leen respecté quoi. Yaa ngi comprendre? Ñun duñ ay jàmbur wala lu ñuy n'importe qui si dëkk bi. Boo ñu tëggee dañuy respecté, jox ñu cër bi ñu wax, ñu tam ñu teewlu la cër bi pour mun a jaay sa bis. Mais mënoo tëgg làmb du signature dara, du jàkkaarloo. Combat bi muy taxaw novembre, 15 novembre ba léegi amul làmb ci benn jàkkaarloo bu ñu taxaw. Bu ñu def wala signature wala lu jaay làmb amul. Producteur bi boo ko wooyee du la wuyu. Yaa ngi comprendre? Kon.
Boobu loolu ci def, ñun ñoo préparé suñu lamb ba mu des semaine ñu yàq ko, ñun du suñun.
Mais c'est ku leen signature, pour man signature bi la. Big deal bi xam nga lan la?
Waaw.
Mooy le jour du combat, ñaari mbëri takk seen ngemb ñëw stade ñëw bëri si.
Signature da see bokk signature.
Ah, signature mbër yàgg naa muy gaat, yàgg nañ ko tëggal combat te du ñëw signature ba le jour du combat.
Waaw, loolu dëgg la, mais lamb ji waa ji moom moo def lu ko war. Mënoo toog ba joxe sa xaalis pare toog fi nga toog jàpp sa jàmbur ba lamb ji des 2 jours nga ne combat bi yàqu na, toor bi ci kan la? Dañoo xam ne dëgg tamit.
Léegi lan moo tax promoteur bi def rapport, bind rapport yóbbu ko au niveau du CNG de lutte, comprendre nga, jàpp beneen date ci mois d'août ngeen di arrangé wu leen, ñu jàppaat beneen date ci le 15 août ngeen di du ngeen bëri. Est-ce que loolu CNG de lutte bi du dal seen kaw?
Non, CNG Non, mun ñoo am daan, ñun suñu dëgg lañ ne.
Ngeen ci am daan.
CNG amul daan, CNG mu ñoon teg daan, teg dañu daan bu yàgg wala mu wooñu. CNG xam ne ñun ñoo nekk ci dëgg, ndax waa ji moo dem ba mënatul, moo dem CNG ne dafay renvoyé làmb, renvoyé làmb ji boo xam ne woo mbëri woo kenn. Pape Thialis moom rek moom ñu tëggee la, moom du bis moom rek de, moom ñu tëggee moom du bis moom maax moom ak doomu dànk ñoo ko bokk. Kon buy def dara war nañoo mën a woo ñu toog lépp waxtaanee ko ba pare. Lépp loo gis waxtaan la, ndax Max Mbargane mu ngi nekk si dëkk bi di wax lu ne, mu koy wër di wax ay porter plainte, ay plainte. Moom bu plainte am moom la ñu war a porter plainte moom.
Lu tax père Max suñu père boobu?
Waaw, mais moom mën nañu porter plainte, loolu la wax.
Ndax loolu?
Ah mais nag fan la ko teg? Loolu laa lay laaj, fan la teg ne dañuy plainte? Bëréewuñu, bëréewuñu te contrat
Ku leen joxoon avance, Max moo leen ko joxoon wala?
Moom moo ñu ko jox, waaw. Waaw.
Ah kay am na ci droit.
Waaw, léegi bu ñu plainte, plainte fan la koy teg? Plainte bi laa bëgg xam ci fan la koy teg, ci ban raison?
Ah xëy na moom moo ko xam.
Ah kon waaw, boo ko
Bi ngeen koy signé yéen a ngi toog, seen i manager a ngi toog.
Non.
Combat bi.
Combat bi daal, Baye Balla, boo si mën a dégg.
Parce que boo bëggee dégg dëgg, lan moo tax bésu le 4 juin bi nga xamante ne moom la ñu tëggoon combat bi, bu jotee yéen ñaar ñëw leen takk ngemb ñëw remplir seen contrat ci biir stade bi.
Mais la 4 boobu dara mujj la.
Waaw, le 4 bi dañu aju lépp nag.
Voilà, dara mujj.
Jusqu'à nouvel ordre. Boobu événement.
Mais avant loolu lamb ji yàqu na. Avant loolu lamb ji yàqu na. Avant le 4 juin combat bi yàqu na. Kon du si ñun, xam ñun bëri rek lañ bëggoon, ndax mënoo jël sa combat financé ay millions, ñu koy ñu la un bourse ne la combat bi yàqu na, si soo xam ne woowuñu la téléphone ne la combat bi yàqu na, ay journal nga ko yëgee, loolu respecté nañ la. Dañu xam ne dëgg tamit bàyyi la waa bàyyi la.
Mais nag bu nu waxantee dëgg tamit, promoteur yàgg naa tëgg làmb dem ba ci biir am ay jafe-jafe, mais mbër yi sauvé làmb jooju.
Ak ci waxtaan, lépp loo gis waxtaan la, yaa ngi comprendre. Mais bu ñu woon si waxtaan leen ah booy làmb ji nii la, nii laa ko bëggee woon, mais mu jot a demee nii, nañ ko comprendre. Man dal na ma sama combat kon góor a soog bëri naa préparé góor a soog blessé moom muñ après ñu jàppatal ma dem bëri ji. Léegi lépp, mais lépp ci waxtaan la. Mais mënoo toog fi nga toog yàq làmb ji ba pare bëgg a xëyaat fi un bon jour jàppaat date naan ay 1 million doon nañ leen ay 1 million. Max Mbargane benn ñun 1 million yi dañoo tiital.
Ah Max mu ne daf leen di dolli ku nekk 1 million pour ngeen bëri combat. Mais nag Fils de Balla nag mu leen ngeen sauvé combat.
Non mais moom xam nga ñoom buñ tooñul woon rek duñ nangu 2 millions. Xam nga ku tooñ du dolli. Ah nañu wax dëgg, ku tooñ du dolli de.
Non, xëy na xam na ni yàgg xaar bi yàgg na, ñu bëgg leen a jox ndàmpaay rek.
Waaw.
Foofu nag ngeen sauvé.
Non, mais loolu lépp si début bu la woon. Loolu noonu bu mu koy def fekk na si trop tard. Xam na dañoo nar a bàyyi ba tabaski bi ñu ne non tabaski bu jegee dañ leen ko jox Thialis dem ba ko fi. Mais lépp lu waxtaan la, bu ñu woon waxtaan si njëkk ak teraanga woo suñu ménagère ñu toog, mun nañ trouver entente bu sauvé bés bi. Mais amul lenn luñ ci def, ñoom amul lenn luñ ci def. Dañoo toog toog jàpp seen ñàmbur balaa ñu làmb ji yàqu na, ñu doog a bëgg a def réagir boobu ñun c'est trop tard.
Non, père Max moom ku ko xam-xam ni suñu père la te nit ku baax la, du wax lu ñaaw, du ko def.
Mais
ñaari xale yi say doom lañu, woo leen ngeen waxtaan, trouver un terrain d'entente. Parce que wax réeroo amul ñàkk waxtaan.
Moom kilifa la. Isien ko warul toog ci internet bi di wax lu ko safal, di wax lu ko neex. Isien comprendre, warul def yooyu.
Non, moom du def.
Non, maa ngi koy seetaan muy def ay sortie démb rek si mujj, démb rek seetaan naa ko mu def benn sortie. Moom nu muy làqale ay doomam, ñun noonu la ñu war a làqale, ñun ay doomu jàmbur lañ. Yaa ngi comprendre, nu muy sàmmee ay doomam, ay waa équipe, noonu la ñu war a sàmmee, ndax ñun ñu benn njaboot gi la. Yaa ngi comprendre, kon warul làq dóor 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 rek. Par exemple Siteu Papa Sow ba mu yàqoo ci biir làmb ji, CNG dana leen kaay leen bëre, te CNG ñun waxuñu ba léegi kaay bëre, te ba Siteu gé pare lan la wax? Dañ ma fay sama reliquat. Max Mbargane génn appuyé si ne ko Siteu dañ koy fay reliquat ndax xaalis daa am lu ci bébét, fay ñu ko reliquat am. Kon pourquoi pas mu mun ñoo nangul suñu raison ñun? Ah tamit ñu ko ne say raison nga am.
Loolu moom dëgg la.
Voilà, mais tamit day xool ay raison.
Waaw, mais Siteu Papa Sow en aucun cas après ñoom bëriwaat nañ ko.
Waaw, mais dañ leen fayat, dañ leen fayat ñu bëre. Jàmbaara ko tëggaat, jàmbaara ko tëggaat, mu ngi noonu.
Mais nit ku ne am na say principe, mais Max Mbargane dañoo war a nangu suñu principe. Yaa ngi comprendre, mais warul xool ay intérêt boppam rek ba mu taxaw si internet di wax lu koy di wax lu ñaaw lu ne mu koy wax. Ñun ay doomu jàmbur la. Ñun promoteur bu ñu xamul dinañu tëgg. Mu tëgg si télé ay calis xamu leen, man maa leen xam, maa leen jox seen avance. Yooyu da ko see jarul. Làmb la, làmb la, bu ñu waree bëri dañuy bëre. Lépp ñoo ko yóbbee seen bopp.
La le réero la rek, mais incha Allah bu nu waxtaanee mën nañoo déggoo, parce que ku xam Père Max Mbergane xam ni ndeysaan mag mu baax la, mag mu yaru la, ndeysaan kaf ak ree rek lan koo xamee. Xam nga xëy na nag des fois micro yi buñ la ko dékkee, des fois xam nga nga patiné wala nga topp sa xol, mais moom du wax lu ñaaw. Incha Allah dara dina leen woo waxtaan ak yéen, doomam ngeen comme ni nga ko waxee. Waaye waaw, waxtaan xaj na fi kay. Fii dara ñaaw fi, lépp rafet. Waaw, mais beneen saison incha Allah rabbi. Xam nga yow même bu fi bëri xajul, yow na la leer ni boo bëriwul ak doomu dàngu di nga bëri ak Serigne Ndiaye 2.
Déggu li ma la wax, lu ma am sama àdduna dañ koy bëri man ak moom. Boo bëggee dégg dëgg, pour combat bu warul yàqu te du nul.
Da nga war a bëri mu.
Ñu daal foog ñu kenn dem kenn xaar. Am na promoteur yu ko bëgg, ay ménagères yoo xam ne yaa yow.
Ci événement tabaski la ñu nekk. Fekk la fii ne la am avance Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass.
Serigne Ndiaye na góorgóorlu nag ba si kanam.
Xamoon naa ko, ñi ko ñeme bariwul de booy moom.
Loolu du question lu ñemee sax. Li may wax laa koy wax chaque jour, na góorgóorlu ba si kanam. Làmb boole guñu, bu ñu làmb boole jarul mu yàq. Bu ñu làmb boole li ñuy bu ñu làmb boole li ñuy bëre. Voilà, bu ñu làmb boole li ñuy bëre, làmb boole guñu, na góorgóorlu ba si kanam rek.
Garab garab ci kaw.
Waaw, mais garaawul, man damaa ram ba ci fi ma egg si.
Moo dafa ram ba egsi fi mu egsi.
Voilà, mais loolu garaawul, mais na góorgóorlu ba ci kanam.
Gars yi ñooy mayante loxo.
Waaw, man damaa toll mu fay maye loxo, man dañ maa mayegum loxo, ñooy maye loxo.
Luy loolu?
Non, man mayeguma loxo, man gars yi si kaw kenn da koo may.
Non, bi may ñëw laa naan maam Cheikh, non maa ngi dem, mais non, Fils de Balla du jël Serigne Ndiaye de. Serigne Ndiaye risque la ragal, du ko jël.
Serigne Ndiaye amul lenn lu may tàpp ci moom, amuma lenn lu may ragal ci moom. Barki sëñ maam amuma.
Yàq yoon booy boobu.
Non, Serigne Ndiaye mënul yàq sama yoon sax. Barki sëñ maam mënul yàq sama yoon. Loolu jarul mu yàqam, loolu day am. Am na combat yoo xam ne jarul yàqam ne day am par force.
Ay adversaire de taille laa lay
Voilà, moo tax ma ne loolu jarul yàqam di. Combat yooyu jarul yaa xam di ay Serigne Ndiaye Fils de Balla, ay Serigne Ndiaye Franc, ay Fils de Balla Franc, yooyu jarul yaa xam ne day am.
Il faut nga bëri doomu dàngu ba pare.
Doomu dàngu foog ñu ko nga gars yi kay ñeneen dañoo xam dañoo bëgg ñu jëflante. Lamb dañuy boolewaat. Am na promoteur yu ko bëgg nii, mais am ay ménagères yoo xam ne ba man la suma waay tekki ñu dara, bëgg a yàq làmb ji. Ay ménagères yoo xam ne mburu 1 million sax amuñu ko. Dañoo xam ne dëgg yow làmb yoo xam ne ménagère boo xam ne yow doo dara, promoteur bi mooy bailleur de fonds bi, mooy génnee xaalisam, yow nga bañ ne ba tëdd suuf ne doo làmb ji du fi am ak yeneen combat. Am benn promoteur bu ko bëgg a tëgg, am beneen combat moom bëggoon tëgg tamit suñu écurie. Waa ji bañ benn ménagère boo xam ne bañ ba tëdd ci suuf, promoteur dégg naa da koy sax neexal neexal. Man promoteur yi si moom ma war koo neexal. Yow yaay génne sa xaalis, yaa xool lu arrangé nga tëgg ko, xool fi sa bal doom daag mu neex la nga bëgg koo tëgg, nga ne promoteur bi doo ko fi tëggee.
Mais loolu da nga koo dégg rek.
Waaye non, dafa am ménagère bi nga xam na boppam, ménagère bi nga xam na boppam, mais loolu du yoon. Ay doomu jàmbur dafa ñu yaakaar suñu voilà. Kon bu yàqalee yàmb yàqluñ ne ñi si ginnaaw lay yàqal.
Lan moo tax toujours Fils de Balla ay combat yu difficile rek?
Waaw, mais ah Yàlla ma jagleel loolu rek, mënu ma si dara. Kooku gars yi gañ neen lu fi tëri maa koy dekkale keñ.
Ah non, mais man loolu jaaxal na ma trop ah. Fils de Balla combat yu gën a difficile moom lay jël.
Mais yaa combat yi gën a métti. Maa ko bëri te ba pare bu ma jugee gars yi daan non ay yambar la patati patata. Non moom pourquoi man bu ma nekkoon yambar pour ñoom dinañ ma laaj ci bëgg bëri ak man.
Ñu ngi taxaw.
Ah non, bëri na. Est-ce que ñu bëgg bëri man bëri na de, bàyyi bàyyi la.
Mais pour dire vrai, ñi bëgg a bëri ak yow bëri na, dëgg la, mais yow ci ban adversaire nga nam ma jàkkaarloo ci biir arène nationale?
Man damay bëgg wax dëgg na Yàlla moom ah doomu naam bëgg naa ñu leeral suñu koom bu fekkee mënut a nekk, bu fekkee gars yi kii wuñu.
Doom naa xanaa da nga ko jàpp.
Non, du question jàpp sax. Non, combat boo xam ne combat bi nit ñi ko bëgg. Yaa ngi comprendre, combat amateur la boo xam nit ñi ko warul yàqu. Man ku ma ñëw si dama la xool moom, bu fekkee moom d'accord pour ñu bëre ñu bëre, mais su am loolu ah Moussa Ndoye mu ngi fi. Wax dëgg naa la grand bu baax la te bëgg na bëre, yéene naa ko may ñu mayante xaalis ma ak moom Moussa Ndoye.
Waaw, Moussa Ndoye mën na nekk, mën na la may sens.
Waaw, dama koy ñaan chance ndax moom mi ngi toog bëriwul di tëkku ay jos ak yooyu. Yaa ngi comprendre? Dañ koy ñaan chance bu ñu mënee may chance yu bëri, mais duñ forcer kenn ah.
Mais sa diggante ak doomu dàngu, doomu dàngu moo la nar a dóor ay rafaal yoo xam ne xanaa xamul doomu dàngu laa gën a ragal ci espoir yooyu. Booy boobu càmmoñ bi mooy wax.
Mais tàpp ma loolu.
Te dafa am doole.
Loolu moom du problème, ay dóor moom du problème quoi, ay dóor moom miis nañ ko bañ nekkee xale ba lañ ñuy dóor, ay dóor mu jaaxal ñu quoi.
Mais moom fi mu nekk nii moom Serigne Ndiaye moom mi ngi nee toog face di xaar avance lay xaar ñu indil ko mu jël ko. Moom nangu na ni moom Fils de Balla la bëgg bëreel, na ko Fils de Balla jël may ko chance, mais Fils de Balla moo daw combat bi ah pour muy leer.
Serigne Ndiaye na bëri Doudou Sané, Doudou Sané combat la.
Dëgg la, Doudou Sané temps yi dafa xew de booy.
Ah mi ngi noonu, Doudou Sané combat la, lu ko jël. Mais man moom bu bëggee dégg-dégg bu mu yaa xam ne quoi, yaa xam ne xam naa musiba am na yaa xam ne rek waaw, mais nag góorgóorlu ba si kanam rek, li ma ko wax rek, mbër góorgóorlu rek ba si kanam, boo góorgóorlu nañ bëre waaye.
Lamb ji instant bii nii lépp tëj na, lépp fermé ba jusqu'à nouvel ordre. Loolu métti na ci métti na ci promoteur.
Loolu sax ba loolu ma gën a intéressé sax ci wax ji Baye Balla. Yow li ma laaj yaa ngi comprendre, ñun suñu njiit boo bëggee léegi ñu matu la ñu doon, yaa ngi comprendre, ndax football mënul am soit am, yaa ngi comprendre, lépp nga am ci dëkk bi, làmb rek lañ arrêté làmb, loolu pourquoi lan la.
Jaax na.
Ah mais suñu njiit ñu matu la ñu doon. Barki démb championnat Sénégal am na Jaraaf, xool li fa am match bu metti xeex te làmb lañ ci mos a gis loolu fa musul am. Mais pourquoi pas suñu njiit yi ak ñi defoon conférence de presse bi génnaat defaat conférence de presse ne ministre kii wax premier ministre kii Amadou Ba mu ne na bàyyi làmb ji, mbër yi defoon conférence de presse ñoom dañu war a génnaat waxaat, loolu mooy yoon, dañu war a génn wax.
Booy yu bëri ñu ngi chemin
Eh ñaata journée moo fi yaaxu?
Muy bëre.
Plus de 10 journée xaw ma 15 journée moo yàqu. Bi te làmba ngi am, soirée ngi am, lépp volleyball ak handball parce que lépp ngi am ci dëkk bi.
Ñu arrêté lamb.
Ñu arrêté làmb rek, loolu mooy président, loolu mooy respecté wuñu. Dañu waxante dëgg, comme ñoom bu fekkee président jox na leen bopp, nañ génn wax ak président mu bàyyi làmb ji. Mais loolu mooy yoon, làmb ji dafa war a continuer. Làmb ji ñaata personne la siy jariñu? Ñaata personne? Jaaykatu ndox yi, jaaykatu añ yi, jaaykatu reer yi, ñëpp. Nga bëgg léegi plus de deux ñu làmb amul. Xoolal combat ñoom Youssou Ndour dimanche bi passé.
Combat bu neex, Mor Kankang Youssou.
Youssou Ndour. Championnat Sénégal fu ne bay am di am xeex rayante, làmb mënu na fa am. Le 11 bi, le 11. Combat jàmbaar.
Waa Jàmbaar production.
Combat yu neex yooyu.
Dame Sène Modou Dia.
Combat yu neex fa.
Ndeysaan Garga 2 ambulance. Combat yu neex.
Combat yu neex ñu andi la ko. Cause da dara dara amul benn cause buy tax CNG taxu bu ne li war tax ñu aj ko. Mais suñu njiit nañu xoolaat seen bopp, ñoom nañ xool bopp quoi, voilà, ñoom nañ
Mais xam naa ba jusqu'à nouvel ordre la.
Loolu mooy kañ ba xamoo kañ.
On sait jamais.
On sait saison mun na jaare fi tëj, saison mun naa jaare fi tëj.
Te juillet beeg mois d'août beeg am na ay combat.
Mu ngi noonu te août boo si duggee day taw.
Le 16 juillet, le 16 juillet Mor Diouf tëgg na.
Waaw, combat Mor yi Abou Niasse Giro Seras, combat bu neex la. Di wax suñu frère Mor moo ko tëgg, ñu ñaan Yàlla boobu combat yi am. Sambay tamit tëgg na.
Sambay tëgg na.
Le 8 juillet.
Ndeysaan Papa Boy Djiné Nandi Fall.
Mais Tamit gars yi xoolaat seen bopp quoi.
bàyyi neex. Xëy na balaa boobu incha Allah rabbi ñu bàyyi làmb ji, parce que fi mu nekk nii ñun ñëppay chemin vraiment.
Non ba bala. Mbëri mag yi nañ génn wax ci lii. Mbëri mag yi ñoom bañ bëggee def seen déclaration ñoo génn def seen déclaration. Yaa ngi comprendre? Kon nañ génn wax ci làmb ji. Ñoom président jox na leen bopp, ministre jox na leen bopp, nañ génn wax ak ministre ne làmb.
Ñuy baat làmb ji.
Ñuy baat làmb ji, dañu war a bëri. Am ñuy am ñoo xam ne tabaski bi si lañ yaakaar seen xar tabaski si làmb yi yàqu. Xoolal loolu nga nekk yaakaaroon si combat. Tey combat boobu foo jëlee xar tamit dañu waxante dëgg tamit, mais gars yi nañu xoolaat seen toogaay quoi. Waa CNG bi tamit, surtout waa CNG tamit laa ci balaam ak mbëri mag yi.
Kontaan naa ci seet si la fii tey.
Waaw Baye Fall, maa gën a kontaan tamit di ñaanal tamit Ada Fass, ah di ñaanal Ada Fass, di ko ñaanal tamit Yàlla génne ko fi mu nekk ba mu delluwaat société bi, mën a delluwaat say njabootam.
Mais fa la ñu jógee, mais booy yi wax nañ ci Ada Fass lu doy waar. Booy ultra Ada Fass yi.
Mais Mais dëgg la, moo yoon.
booy ndeke Ada Fass rek la ñuy topp.
Man Abakara moo tax ma jàpp ko quoi, Abakara sama waay la quoi, te moom day sonn si Ada Fass. Yaa ngi ko dama koy yërëm sax chaque jour, amul jour bu muy tëbal te dugul Ada Fass, amul jour bu muy tëbal te dugul Ada Fass. Ñu ko ñaanal Yàlla fi mu nekk mu génn fa, yaa ngi comprendre, delluwaat ci société bi léegi léegi. Ñu ko ñaanal balaa tabaski bu mu ne dellu sax mu ne tabaski si gàllem. Gars yi ñaanal ko tamit mbëri mag, comme li wax mbëri mag yi, bu ñu ko ñaanal loolu léegi mu bàyyi ko. Waaw, moom borom baax la quoi, wax dëgg ne Yàlla euro la.
Li erreur la rek, ku ne mun naa dal ku ne. Voilà, erreur de jeunesse la. Kaso moom jommul kenn mu quoi. Kaso moom jommul kenn bay bala. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gaaw jëlee ko fa léegi ak ñi fa nekk ñëpp, ñu ñëw génn delluwaat seen gàlle yi, amaat jàmm. Di sant bu baax a baax ñëpp, di sant waa Géejawaay ñëpp, bàyyiwuma kenn, di sant sama mag yi, sama xarit yi ñëpp. Di sant Lat Diop président, maa ngi koy sant bu baax a baax, amu fayam, mention spéciale ci moom. Président Lat Diop maa ngi koy sant bu baax. Di sant bi Omar Mbaye, maa ngi koy sant bu baax, Lamine Golo, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Képp ku ma jàppale rek ci combat bi maa lay sant bu baax. Waa diaspora bi tamit maa leen sant ñoom ñëpp, ma seen fay.
Doo nuyu Laay Pata borom Fora.
Laay Pata borom Fora, maa lay sant bu baax, di bëggee ñëpp, di sant waa Fora tamit, ñi fa nekk ñëpp, jaay ko nag yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Jaajëf, kooku moom mooy Fils de Balla, doomu Géejawaay bi. Gis nga, dégg nga li mu wax, lu am solo la, parce que làmb yaakaar naa ne rakam la. Kon bu nekkee ci ay tolof tolof war na ko mën a indi soutien am ci moom, ñaanal ko Yàlla. Kon Ada Fass fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génne. Laay Pata borom Fora, jërëjëf bu baax. Waaye di nuyu bu baax Tumaane, mon ami Tumaane ca Bilbao, nit ku baax, suma xarit, waaw, nit ku ma bëgg lool, fonk ma lool, wallahi Yàlla xam ne ko. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Tumaane, nuyul ma mbisaan. Waaye Tumaane du ma la fàtte benn yoon, fëgg la ma nga ca Amérique.
Amérique.
Maa ngi lay bëggee. Mais Matar mu Ahmadou Matar Mbay, maa ngi lay nuyu, nam naa la trop. Mbay jëri ngoone maa la ba Samba Kulimi ci sengi ndaat, nam naa la sama rakk ji, mbokkum ndeyu macca, bëgg naa leen. Mbokk yi, Bantamba TV la woon, fii la nu teewoon ci doon bégalante ak yéen. Incha Allah jeexagul de, bu soobee Rabbi samaawaati wal arde. Mbokk yi, yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, def jàmm ci réew jullit yëpp ci barke Yonent bi, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Ndax góor gu yiw, góor gu màgg, góor gu tedd nee na lu waay am ci àddina te amuloo jàmm rek, bu lay boo jaay ko jëndee ko jàmm, te xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Anglais bi ne "Happiness is when we happy together." Kon jaa ngeen jëf.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.